Maa leen di fay.
Di rakk si Boy Niang, tey nga ñëw stade Arène Nationale, ñëw ànd ak sa benn copain comme ni nga koy defee saa su ne. Naka ngeen ko waajee combat bi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ci si yoon bi, di sant suñuy waajur, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tey li ñu indi mooy Pambay. Pambay ñoo bokk Thiès, muy suñu rak. Tey bu amee combat woo ñu, yëgal ñu ko, ñu dëkk Thiès, bokk ak moom Thiès, muy suñu rakk ju yaru. Kon dañuy jar ñu déplacé wu ñëw encadré ko, jàppale ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Mais naka ngeen ko tey, loo leen indi, xeex wala bëre?
Non, tey lu lamb ji laaj rek. Pambay xale la, ku ne xam na ko ci bëre, ku ne xam na ko ci xeex, ndaanaan la. Thiès ga mu jógee, ñëpp xam na ne Pambay ndaanaan la. Liñ koy ñaanal mooy Yàlla suñu borom defal ko ci ndam, parce que dafa am suñuy rakk yu fi jógee barki Demba Ndiaye am safaan, mais loolu sant Yàlla. Ku ci mel ni Modou Anta, ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla bu amee combat Yàlla may ko ci ndam. Ku ci mel ni Boy Jaxaw, mi ngi nekk ci kalaaf, kon dañ koy ñaanal Yàlla jox xool kalaaf bi mu gagné ko, jël premier. Di encouragé tamit sunu boy bi fi jógee Kélédor am fi defet. Kon sport la rek, lamb moo demee noonu. Ñu ngi leen di ñaanal bu ëllëgee ku ci am combat Yàlla na Yàlla may ndam. Ñun li rek lañ am, suñuy rakk ñu ànd ak ñoom, ñoo encadré leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen.
Mais Boy Niang, naka ngeen koy waajee fi mu ne nii? Le premier yàggatul.
Waaw, garaawul. Kon ñu doon waajee combat yëpp yàggatul kay, yaa ko wax, garaawul, jarul ñu ci wax wax ju bari quoi.
Naka ngeen koy waajee?
Non, comme ñu doon waajee combat yëpp rek. Waaw, comme ñu doon waajee combat yëpp, lamb moom du weesu lamb. Dañuy ñaan le 1er janvier Yàlla defal ñu ndam ci kaw Modou Lo, incha Allahu rabbi.
Mais keroog signature bi ñu taxaw moom Modou Lo, gars yi ne Ama kii Boy Niang dafa am lu muy bañ ndax signature bi ku nekk a ngi mer moom Modou Lo. Loolu yéen ñi nga xamante ne yéenay bokk si staff bi di ànd ak mbër yi, yow ngay mag rakk si ki nga xamante ni moo di Boy Niang.
May magam.
Ngay magam. Niang ngay magam.
Waaw, ñoo am lu ñuy bañ ci lu mel nan. Ñun bañuñu dara. Boy Niang koo gis xam ne merul. Xëy na ku ci nekk sa gis-gis rek ngay wax, mais yooyu yëpp amul sens. Incha Allahu rabbi, le 1er janvier fii moo am sens. Te bu incha Allahu rabbi ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mi kàttanal tey may ndam, may ñu ndam te dinañ am ndam, incha Allah.
État de forme bi Modou Lo nekkee ñaa, ndax waaj ngeen ko?
Ah non, loolu moom boppam rek moom la concerné. Ñun daal li ñu war a def ñu ngi koy def, lokk ci sunu ruq di def li ñu war a def, di ñaan Yàlla mii may ndam, Yàlla may ñu ndam le 1er janvier, incha Allahu rabbi.
Le premier lu ngeen indi, dóor la wala lan?
Non, lu lamb ji laaj rek, lu lamb ji, non, lu laaj rek. Non, Yàlla rek moo xam li muy jeexee. Ñun daal ndam la ñuy ñaan, li muy jeexee Yàlla na doon suñu ndam, incha Allahu rabbi. Ah.
Mais ñaa ki ngeen di bëreel dafa pare partout. Bu fekkee dóor mi ngi fa, bëre mi ngi fa, mais loolu est-ce que pare ngeen ko psychologiquement?
Non, yooyu amul solo. Li ma la wax rek, dama ne la le 1er janvier, incha Allahu rabi, lépp luy xew Yàllaa ko xam, mais dañuy ñaan Yàlla mi may ndam mu may ñu ndam, te incha Allahu rabi dinañ am ndam.
Waa Pikine 200% authentique bi gars yi di woote keroog, gis nga li nga xamante ne mooy booy Pikine yi nee nañ su boobaa ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Ama Baldé, ànd ak Eumeu Sène, ñëpp dinañ ànd ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang.
Waaw, mais loolu moo leen war. Ñun ñëpp Pikine lan, te Boy Niang drapeau Pikine lay yóbbu fu mu mën a jëm, moog Ama ak Eumeu Sène seen mag, ñoom sox, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk seen baay. Li ñuy ñaan mooy bu bis baa, incha Allahu rabbi, Pikine gépp ñëw indi ëmb Boy Niang, indi ko ci arène bi, Yàlla may ko ndam. Waaw, lépp loo xam ne loolu naqari woon la waa Pikine am, lépp loo xam ne lu leen métti woon la, Yàlla neexal ko le 1er janvier, incha Allahu rabbi, jox leen jox ñu ndam.
Kon gars yi mun nañu xaar ki nga xamante ne moo di Ama Baldé jour boobu ak Eumeu Sène ñu ñëw gunge ki nga xamante ne.
Ñëpp, incha Allah, woo nañ ñëpp, ñoom ñëpp di leen ñëw gunge seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey. Waaw, incha Allahu rabbi, le 1er janvier nañ leen séntu, ñoom ñëpp di leen ñëw.
Kon tey jeune Pikine yi loo leen di wax?
Waaw, di leen wax rek ñu ànd ak discipline comme ni ñu ko daan defee, ñëw ànd ak seen mbër, ëmb seen mbër, ñëw, incha Allahu rabbi, Yàlla defal ñu ndam lu rëy, ñu ànd féete ñu ko Pikine. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf Gaynde.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ngay doyen si làmb. Dafa naa ne mënu ñoo ñëw ba fii te du la laaj, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet B Pro yi rek.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Bour Gueweul TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Modou, tey ñu ñëw Lamp Production woote muy ndaw première édition, tey bés bi mel nii, tey yan message nga koy lancé?
Waa, sant Yàlla rek, parce que tamit maam Cheikh suñu frère la, nekk rakk ju baax. Tey bu demee ba dugg si làmb bii nekk première journée am, Ablaye Diop ak Pambay bu urgent, Abu ñaa xarañ loo ak Canta, drapeau Cheikh Issa Ndiaye, duñ def lu dul di ko rafetlu rek, di ko ñaanal bonne continuation, di ko ñaanal yeneen journée yi ci kanamam tamit, Yàlla def si xéewal quoi.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Mais nag am na yeneen combat yu war a dox suñu diggante ak décembre bii nii, ku si mel ni Zarko war na bëre ki nga xamante ne moo di Diène Kaïré. Am na yeneen ak yeneen, le 1er janvier Modou Lo, Boy Niang, Bombardier, Reug Reug. Lamb yooyu noonu, yan lamb la ñu war a xaar, gën a mën a xaar si lamb yooyu?
Waa lamb yu ne rek, parce que bu dee Zarko Diène Kaïré, Diène Kaïré yaakaar naa ne mooy premier tigre de Ndakaaru, moom la ko Père Bécaye tudde. Mu nekk champion bëreeg ay ndaanaan, mujj 4 avril 2021 fii moom ak Modou Anta mu daan ko. Zarko aussi tamit depuis retour bi, bi mu ñëwee dafa toog 4 ans bëréwul. Bi mu ñëwee 27 février 2022 mu daan Mbaye Gouy Gui, 15 mai 2022 mu daan Baye Mandione, 15 janvier 2023 mu daan Ada Fass, tegle 3 victoires. Diène Kaïré nga xam ne ba mu gëjee daanu ci digganteem ak Boy Sey la woon ba léegi. Bu leen Ibulaay boolee 17 décembre, signature bi war a nekk suba TFM. Wax dëgg Yàlla, combat bu neex la quoi.
Léegi ñu jëm si li nga xamante ni moo di Boy Niang Modou Lo. Modou Lo bëri na fi daan ki nga xamante ni moo di Ama Baldé fan yu néew, war a jàmbaarloo waat ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang fii ci arène nationale le 1er janvier.
Waaw, combat bu neex la, parce que tamit waa Pikine moom nañ waaj, parce que comme Modou Lo dafa dugg six fois, am fa six victoire, daan fa Cheikh Niang, daan fa Bouba Diop, daan fa Laye Bey, daan Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama Baldé, muy six combats, six victoire. Boy Niang tamit dugg Parcelle trois fois, daan fa Garga Mbossé, daan fa Dolph, Zos daan ko fa. Modou Lo mujj Pikine ñaari yoon, digganteem ak Eumeu Sène fa la jëlee roi des arènes 28 juillet 2019. Fii la mujjee daane Ama Baldé. Boy Niang 1er janvier 2023 bi ñu génn ci la daanoon Balla Gaye 2. Combat bu neex la ñuy xaar fii 1er janvier.
Tey Boy Niang yan kele la war a moytu si ki nga xamante ni moo di Modou Lo, ak Modou Lo am li mu àndal, bu dee bëre mi ngi fa, bu dee dóor mi ngi fa. Tey yan message nga ko mën a lancer mu moytu ko si ki nga xamante ni moo di Modou Lo?
Boy Niang bu moytoo Modou du ko daan.
Ok.
Ah oui, bu ko moytoo du ko daan. Bu amee daara lu muy sóoraale ci moom wala mu jox ko tuuti ci bis bi, du daan Modou Lo. Boy Niang dafa war a andi doole ju doy sëkk, comme ni ma ko gisee ci face to face. Gis naa ne nee na nder, macha Allah, am na doole. Leneen li ci des mooy mu ànd ak détermination bu wow koŋ, ànd ak mental de fer bu wow koŋ, ànd ak rapidité ak dëggal boppam ci takkusaan. Xam ne Modou Lo danga may rey mais doo ma daan, teg ci bakkan bi. Bu ko deful du daan Modou Lo. Bu amee dara lu muy sóoraale wala lu muy tiit wala lu muy xof, du daan Modou. Te nag mbër la boo xamante bi nii daa mën a génn ci yu bari yuñ ko yaakaarul. Ba muy génn ci Sa Thiès 11 mars 2018 yaakaaruñ ko. Ba muy génn ci combat mag Balla Gaye 1er janvier yaakaaruñ ko. Te yooyu yëpp da cee génn. Mais Modou Lo mi muy bëreel depuis mu dugg ci làmb 4 février 2006 ba tey, saa boo nee tey lay dee, boobu lay gën a mucc. Saa boo nee tey lay dee, ba muy dugg ci làmb, gars yi dañ ne matul mbër, tollu ni mbëri, mënta nekk roi des arènes. Mu góorgóorlu ba ñi gën a jafee daan ci làmb daf leen a daan. Eumeu Sène bokk na ci ñi gën a jafee ci làmb daan ci làmb, da koo daan ñaari yoon. Lac de Guiers 2 bokk na ci ñi gën a jafee daan ci làmb, da koo daan. Gris Bordeaux aussi tamit. Kon combat la boo xamante bi nii yaakaar naa ne combat bu neex la. Mais bu fekkee ne Boy Niang jëlu ay responsabilité, Modou Lo bu taxawee xaar combat bi mën naa niil wala mu jeexe par avertissement.
Kon su ma la déggee, Boy Niang li mu war a mën a bëre ak ki nga xamante ne moo di Modou warul xaar, dafa war a dem accélérer. Ak léegi-léegi signalé nga lu am solo, mooy fuñ ko dul yaakaaree rek fa lay amee ndam.
Xam nga li problème bi mooy Boy Niang du mbër buy attaque, arbitre sifflé mu dagg jéngi dox sa kaw. Mbër la boo xam ne contre attaque la gën a mane, comme ñu mel ne ay Balla Gaye, dañuy bërës dal sa kaw, dan lay daan wala nga daan leen. Boy Niang ñooñu la mën a bëreel. Ñu mel ni Sa Thiès dañuy dal sa kaw daan la wala nga daan. Ñu mel ni Ama Baldé, ñu mel ni Malick Niang. Mais Modou Lo yorul rythme boobu. Modou Lo ak Lac de Guiers ak Tapha Tine ak Boy Niang ñoo bokk même rythme, duñ dem. Mais aussi tamit boo doxee seen kaw duñ daw. Kon combat la boo xam ne combat calcul la. Mais yaakaar naa ne bu Modou Lo ñëwee dagg jéngi dox ci kaw Boy Niang, Boy Niang du ko arrière benn pas, day gaaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu moo lay tàggoo ñi nga xamante ni ñoo lay suivre.
Waa di leen sant rek, di leen gërëm, di leen jox wàccuwaay, dig daje ba beneen yoon rek, incha Allah.
Jërëjëf Modou.
Jaajëf.